Aada, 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 wattu rek. Bu dee ci réew mi nag du yomb, bu dee ci réew mi du yomb. Waaye itam ku ko seetlu ba seetlu ko ba seetlu ko, yaay nekk sa sëriñu bopp, yaay orienté sa bopp, parce que di nga xam ne aada baaxul, di nga xam ne aada baaxul moom boo ko seetloo tuuti rek dal di koy gis. Waaw, gis ko ci waxin yi, gis ko ci defin yi, doxul, doxul. Koy gis ci waxin yi, gis ko ci defin yi, ba ci suñu doom yi jàngaluñ leen sax làmmiñu réew mi na mu rafete. Ku ci wax rek nga tiit, te doo leen mën a gëdd parce que ca lañu toll, te yow waxuloo leen ni du noonu. Ba ci waxin mag ñi dañ ko daan jàngal seen doom waxin, parce que par exemple ku mel ni Haj Bekkaay Sekk bu Ndar na nga waxtaan ak moom, ku mel ni Samba Kor Fall na nga waxtaan ak moom, dañuy gis seen làmmiñ ni dañu ko liggéey, parce que nit dinañu ko liggéeyal làmmiñam ba su waxee du la choqué, jamais du la choqué. Nit it dinañu sàggane làmmiñam ba lu mu wax rek mu choqué, kooku baaxul. Lu mu wax rek, lu mu wax rek mu choqué la. Yonent bi soxnaam bi mu ne bu ko kenn tudd, looloo ko sabab. Soxnaam bi ñëw rek mu yewwi ko mu dem, làmmiñ la, parce que dafa xamul waxin, te kooku di toppandoo ñëw may ko yonent bi te jàngalu ko waxin, jàngalu ko waxin. Moo tax ba tey kenn boolewu ko ci soxna yonent bi, parce que dafa tàpp fasu yonent bi te kenn du ko def. Ko tàpp fasu ni ko yal na ma Yàlla musal ci yow, mu ni ko nangu na, mu ni ko ñaan gi nangu na, musal na la ci man. Qad uzti wallahi bi azim. Waaw, moo tax jàngal sa nit, yaral ko làmmiñam. Même ci alquran dañ koy defal nit. Man El Hadj Abdoul Aziz defal na ma ko, jàngal na ma, defaral ma sama làmmiñ ci jàngine alquran. Moom Serigne Adi defal na ko ko. Pour wax la ni fokk danga koy def, parce que mag ñooñu nga xam ne ay aristocrate lañu woon, lu leen choqué dafay gaaw, parce que bëgguñu ko yiwati. Lu leen choqué dafay gaaw parce que bëgguñu lu yiwati. Mais am na loo xam ni kenn du ko wax, am na loo xam ni kenn du ko wax, wala buñ ko waxee bokk rekk ka ko wax tooñ na. Am na loo xam ni kenn du ko wax. Ba léegi ci waxee ni caaxaan yi sax mag ñi dañ daan wattu, dawuñu wax mukk ëtt ëtt, parce que c'est choquant. Diggu kër la ñoo wax. Yooyu yëpp dañ ci àggoon. Daawuñu wax ron lal, suufu lal rek la ñu daan wax, parce que ron lal c'est choquant, ça il faut le dire. Wala ginaar, ma lekk fa ginaar, nanguwuñu ko parce que dafa diis. Ganaar rek la ñoo wax. Kenn du wax ginaar, ginaar kenn du ko wax, dafa diis, c'est tellement lourd. Waxal ganaar rek moo gën woyof. Waaw, yooyu yëpp dañ ko jàngale. Mu daadi nangam, mu daadi, yooyu kenn du ko wax, c'est choquant. Te xale yi kenn yeewu leen ci yooyu. Koo waxal rek mu ne mu daadi nangam, kooku du wax wolof. Ba tax na yonent bi yooyu yëpp bu dee taxaw di wax ni ana afsaxu man nataqa bi daad, nee na kuy tudd daad maa la ko dàq, wala daalin. Ci Ko tagge boppam ndax ni mu mën a tugg daad, te yow ngay taalibe mënuloo tudd daad. Kooku c'est choquant, baaxul. Te moo ko daan tiitaru: ana afsaxu man nataqa bi daad, ñiy tudd daad ñëpp maa leen ko tax. Waaye wone may Yàlla ci moom, mais wëlbati sa làmmiñu njaboot farata la, farata la. Lu ko mooy ci lu choqué nit rek lay nekk te baaxul. Xaw ma nag façon boobu nu ñuy def ba gën ko yokk. Dëgg la nag, gis naa ñu ci, jot naa ci kayit yu bare ñu ci dugg di ci liggéey, mais est-ce que nit ñi dina leen déggal? Parce que yow mi liggéey nga ci, jot naa téere yi nga ma ci jox, sa papa liggéey na ci, gis naa li mu ci def, ñi ci déggoog yéen liggéey nañ ci, mais est-ce que nit ñi dinañu ko déggee noonu? Foofu la problème bi nekk. Te il le faut absolument, parce que wax bu neex lu neex la. Waaw, wax bu neex lu neex la, mais wax buy choqué baaxul, baaxul, baaxul. Mu mel ni kon nag te sang bi foog ñu roy ko ci loolu. Mooy sangu sang yi, te it Yàlla ko defaral boppam. Ana afsaxu man nataqa bi daad ak addabani rabbi fa ahsana tahdibi. Yooyu yëpp nee na sama baay yaruma, sama maam yaruma, Yàlla ma yaral boppam. Yonent bi moo ko wax, te ku ne xam na ni Yàlla ko yaral boppam. Waaw.